Di tuub dugg l'islam, il fallait que nag ñu jaar ci charte yoon ci Yàlla Ibrahima. Dañuy watu, war seeni karaw, defarul lépp loo xam ne lii day sellal yaram, du dugg néegu góor, lu ne lu ne ñu def ko. Xaw imagine toi à 50 ans, 60 ans, nga dugg diine l'islam léegi, yooyu yëpp war la. Nga xam ni ñoom ñoo sincère woon, sahaaba yi. Waaye nag la leen daloon ci Seydina Mohamed moo ñu war a dal ñun. Gëm ko doyul. Seydina Mohamed dañ ko war a bëgg. Ndeysaan, dama yoroon benn daara ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, sama sang ba ca Thiès. Xale yi, dama naa leen su ngeen bëggee Yàlla kontaan ci yéen, Yàlla ak yonent, ni ngeen bëggee seen coro yi, noonu ngeen leen war a bëggee. Ça, c'est palpable. Chacun de ce gosse-là est à même de mesurer la dimension de mon exemple, parce que xam na ni voilà
Mooy pédagogie bi ñu bi nga yore.
Active.
Voilà. Te loolu la ñu sentir depuis sànq.
Dégg nga Amadou, waa ji toog ba ci yàgg mu jaaxle. Lii Seydina Mohamed indi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg leen ko dugal seen bopp bi rek, te dafa am ñu critique, am ñoo xam ne ñi lu duggul leerul seen bopp duñ ko nangu. Mu déglu rek, muy déglu rek Seydina Mohamed di jàngale, di jàngale, ndax l'islam yëpp jàngale la. Jàngale lan? Comportement. Jàngale lan? Conduite. Jàngale na état de conscience. Loolooy diine di ay jikko rek. Bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla ay jikko fi nekkoon, mais jikko yi baaxuñu woon. Yàlla yónni ma, tànnal may jikko, def ko ci man ba pare nag ni ma demal nga wesaare ko ci àddina.
Yonent bu ñëw am na lu ko Yàlla digal, waaye yow mi yow yaa kiy defar jikko. Yonent bu ñëw am na lu ko Yàlla digal, waaye yow mi yow yaa kiy defar jikko. Nee na may doktooru xol yi, man Seydina Muhammad dama yeesal jikko yi muy rafet. Kookoy mu innama bu istu li utammima makarimal axlaaq, yonent bi.
Waaw, ana Ba Cheikh, yéen a ko bàkk, da ngeen ne tey Seydina Muhammad rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pape Hann, yéen a ko wax de. Bagaasam Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen ni ku sakkan ki, déedéet, ki Sakkanal kuñ fi romb ku ne di la raamal, di fettaxi dal, di la jox addiya, moo la sakkanal.
Sakkan ki, waaw.
Jàpp leen lool. Mu toog di jàngale, saaba yooyu baax nga xam ne dañ koo gëm, am yaqin ci moom, am certitude, mu jaral leen bakkan. Bu wooyee tey xare léegi ñu ñëw ñoom ñëpp. Jékki-jékki ba arab boobu ne ko: "Waaw, yaa Muhammad." Mu ne ko: "Naam." Déglu papa. Aynama kaana rabbuna qabla an yaxluqa samawati wal ard? Déggal ba question boobu. Yàlla laata mu bind asamaan ak suuf, fu mu dëkkoon? Est-ce que jàpp ngeen tuuti question bi?
Loolu mooy question piège.
Waaw, mais dëgg la ci moom. parce Que ba Cheikh, boo doon nekkoon ci waaw, comme ñun rek en Afrique.
Piège la.
Animiste la ñu, dañuy yat benn bant nii, tudde ko roog seen. Comme séeréer yi. Mbaa maam Kumba Bang.
Bi fi bi l'islam di dugg si Sénégal. D'ailleurs mooy nekk ñaareelu QG bi suba. Ginnaaw yonent bi, ni fi l'islam dugg see, bi muy dugg si fi fekk fi mag ñi. Lii ngay nettali ni daanaka moo fi amoon. Lii la fi fekk.
Bon, ba léegi jóge fi, ndax da ngay teg kaamil bi fii, dem ci wanag wa gis fa leneen. Waaw, syncrétisme religieux boobu mu mënu génn ci bopp africain. Syncrétisme religieux, xam nga mooy lan? Tuuti chrétien, tuuti juif, tuuti diine l'islam ak tuuti animisme. C'est ça ce que nous vivons, nous. Moo tax sunu diine day waar.
Te Seydina Muhammad nee na déedéet, bu leen ko def. Huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq, diinay dëgg gi lépp mi ngi ci Alquran. Qul inni umirtu, qul inni nuhiitu. Yow Seydina Muhammad, boo demee ni leen man Yàlla lii laa la digal, lii laa la tere. Ñun ñu def ko benn melting pot boo xam ne bu amul duñu ci dund. Yaa Muhammad, mu ne ko naam, mu ne ko ayna maa kaana rabbuna qabla an yaxluqa samawati wal ard? Yàlla avant mu bind asamaan ak suuf fu mu dëkkoon? Foog na ni le Dieu est matériel. Déggal Lamartine la ma waxoon it, restaurer l'idée rationnelle d'une divinité à la place des idoles que les gens avaient créées. Loolu indi Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xalaat, indi sa xalaat, xool dëgg-dëgg ndax yow war ngaa mën a yatt di ko jaamu, bàyyi ki la yatt te nga war koo jaamu. Yaa ulil albaab, yéen boroom xel yi, la'allakum taqiluun, xelu leen. Doo bàyyi ki la yatt, ki la yatt nga war koo jaamu, wëlbatiku di yatt leneen. Kon ndekete yoo diggante Seydina Isa ak Seydina Mohamed, àddina xiifal nañu Yàlla, ndax dëkk boo dem turu Yàlla, làkk boo gis ya turu Yàlla am nan ko, mais ban Yàlla? Yàlla nag ni Seydina Mohamed dawal, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, demal nga nekk yërmande ci ñoom, ndax bu ma leen
Mina sakwa asalna alal munna barina barina mina sakwa.
Ayna ma kaana rabbuna, may leen ma eggale li anam Yàlla fu mu dëkkoon. Seydina Muhammad jàngul, mënul bind turam. Bu mënoon jàng maa mu bind turam, ñu ne moo créé Alquran. Te Yàlla moo mën da ko bàyyi noonu rek ba mu làq 40 ans. Mais nag boobu ku ko gis maandu tega jikko yi nekk ci moom, ndax suqalahul badru jazaan li qalbi. Déggal sama sëriñ, sa sëriñ maam Maodo. Xam nga lu tax ñu xaral ko weer wi? Dañ ko opéré juróomi yoon. Moo tax keroog ba mu demee mag, ba mu demee ca reñaan nga ñëw, gaa yi weddi ni ko ci kondi boo bëggee ñu gëm la, xaral ñu weer yi. Mu xool weer wi, weer wi xar ñaar, bee dal ci jëbadu rahma, bee dal ci beneen montagne ba. Mu xoolaat leen, ñu àndaat ñu tàpp. Jazaan li qalbihi.
Jazaan li qalbi.
Maam Maodo nee na wa ma Allahu
وليس بظلام للعباد جليلا.
Wax leen koog moom, waxaloon ko.
وشق له بدر.
Topp leen ci.
جزاء لقلبي.
Topp leen ci waay, topp leen ci. Wa ma
وليس بظلام للعباد جليلا، وليس بظلام للعباد جليلا.
Wa laysa bi
وليس بظلام للعباد جليلا.
Génn nañu. Bari na génn nañu. Mina sakwa ca njàqare ya. Asal naa jotal nañu.
Yow boo ko waxee rek ma kontaan.
Daana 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 ila taqwa naana anil xana sayyiduna Muhammad.
Mooy boroomam. Kii moo bëri yërmande, mooy nabiyu rahmati.
Waaw, waaw.
Yonen.
Waaw, shamsu diinil islam.
Yow Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yow mi yaa bari sañ-sañ te mosoo mooy sa borom.
Abadan.
Kon nag bismil ilaahi baaril anaam, ma way ki tax Yàlla bind jaam, mooy Seydina xalqi, mooy imaam, mooy sunu maam Rasulallah.
Jël leen, jël leen tontu bi moo waaw. Ana baay.
Seydina Muhammad jaaxle.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci coobare boppam. Dafa jub, dafa dëggu. Yàlla def ci jëmmam moom jikko yoo xam ne mënu leen jàdd. Mu jaaxle. Dama ni la, Yàlla mi ngi ñuy woo fan la dëkkoon lu jiitu mu bind asamaan ak suuf. Mu di teg. Yàlla ne Jibril, dawal, ne woon naa ko wala yaatunaka bi masalin illa ji'naaka bil haqqi ahsanu tafsira. Waxoon naa ko ni lu la laaj lu mu mënta doon, bala seeni làmmiñ di sedd dinaa la jox tontu wa ak sharaba. Demal ne leen booba man kaana fi xamaamin maa fawqahu hawaun wa ma taxtahu hawaun summa xalaqa arshahu ala almaayi. Yàlla ni ko demee ni leen boobu man dama tabaxoon benn niir dugg ci. Niir bi nag amul lu ko féete kaw, amul lu ko féete suuf. Lii xel mën na koo jàpp. Ah, li xamal li ngay laaj, waaye doo xam, bul xam
xamul lu ñu lay tontu.
Kaana fii xamaamin, ma nga dencoon boppam ci benn niir boo xam ne maa fawqahu hawaun, dara féetew ko kaw, wa maa taxtahu hawaun. Xanaa loolu génn na asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Ñun ñoo ci xaj, ñun mbindeef yi ñoo xaj diggante asamaan ak suuf, ndax asamaan mbindeef la, suuf mbindeef la. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin. Ci 6 fan la créé asamaan ak suuf. Bu jëkkoon a laal suuf nag, ñu ni da cee taxaw daal di kuule asamaan. Déedéet, dafa kuule asamaan ba pare door a laal suuf. Sallallahu alayhi wa sallam. C'est ça. Lii la. Xeex ya mu xeex ca Badar, ña mu gañeeg bañ ko, non, c'est très important. Waaye li nga xam ni moo ñuy jëriñ ñun mooy l'importance de son message. Li tax Yàlla yónni ñu ko. Ay jigéen ñi, bu Seydina Muhammad ñëwul woon, ay kam musiba dal leen. Maa la wax lii de. Genre yi ngeen di wax émancipation, yéen li leen Yàlla defal moo ëpp doole loolu. Xaar leen, xaar leen rek, xool leen. Dof dof nu naa ba takk la. Yàlla ni ma du takk nga fa njaay mi. Waaw. Ah, bul fase de, ndax mënoo dugg ci condition fase yi. Seydina Muhammad mu ni ko waaw, mu ni ko nee jullit bee, Amadou Mbaye mais takk na fa njaay mais attention de, abgadul halal inda Allahi talaq. Li ma gën a bañ ci li ma daganal mooy fase. Mu ni ko kon tëralal ma condition yi. Mu ne yaa ayyuhan nabiyu, yow sama yonent bu baax bii, bu tedd bii, ida talaqtumu nisaa, bu ngeen demee yéen bay fase jigéen, fa talliquhunna li iddatihinna, na ngeen ko fase ci kaw idda. 3 mois. Nga mere ko, mu mere la, nga fase ko, bàyyi ko, yéenay bokk néeg, di bokk lal, séparation des lits. Bés bu ne mu sol xiit mbalam, nga jox ko mu dem defi dépense. Ah waaw.
Ci xuloo bi.
Ñëw do aw ci xuloo bi, waaw. Ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Bu guddee, na mu daan def lay def de. Sangu ba set, ñëw kii ay kii yam yow, daal di ubbi armoire bi, daal di kii yam tëdd ni nii, nga ni nee. Papa An, bul kolaas tànk de. Waaw. Boo kolaasee tànk, donte 3 mois yi def ngeen 2 weer ak 28 fan, Yàlla ni leen effacé leen, da ngeen di commencé waat. Ndax laal Waaw.
Macha Allah.
Bii de moom, bii de mbay lu bees tàq la.
Waaw.
Waaw, waaw. Lu ñuy doog a dajji.
Maa la wax lii de. Fa talliquhunna li iddatihinna, na nga ko fase ci kaw idda, waxsul iddata, te nga compté ko bu mu mët. Wattaqullaha rabbakum, ngeen ragal ci Yàlla, laa taxrujuhunna min buyutihinna, bul ko génne de. Allez, tëb génnal ndàngam.
Déedéet.
Fasewul ku ko takk jabar la, sa jabar la takk. Maa la wax loolu. Wattaqullaha, na ngeen ci ragal Yàlla, laa taxrujuhunna min buyutihinna, bu ñu génn kër néeg ba de. Wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin. Xanaa nga dem génn ñëw fekk ko ci sa kaw lal, ah, mu tëdd ak Baay Cheikh. Ah, boobu nag demal wooy seede. Nee na nga dem wooy seede de, ñeenti seede. Ñu ñëw seede, waa ji dina la fa xaar. Yàlla bañ fase. Xam nga lu tax? Mais ndaw si ba nga koy jël dafa intact, dafa mët ni ñum. A nga def ko ni orange, bëgg a sànni xottu yi. Yàlla ne la déedéet.
Ah, te looloo am Sénégal. Mbaa ñu dem léegi fa mbaxane nekk benn léegi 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 nga ñëw ni nii nga jël Pape Hann, ma jël Ba Cheikh, ku ne ni nii, te du dëgg ci ñun. Dañoo meroo rek, waaye du dëgg ci ñun, ndax ku ci ne yaa ngay sédd xel ca mbëggeel ga xale ya ca kër ga. Attention, lii mooy message u rasulillahi, lii mooy importance am.
Mooy ku sakkan ki nag.
Mooy ku sa, voilà. Tey sakkanal. Billahi mooy ku sakkan.
Wallaahi.